Pastef di xamal askan yi bu faloo ci boppu réew bu Sénégal, askan wi féete ci tefes gi daanu fa jóge. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Buñ ko tàqar ñee ba pare, xëy di leen ñamal liy génn ci yéenekaay yi. Dem bay yàdd moo fare ci machine bi. Mbokk yi, ñuy rafetlu ànd bi ak studio Toog Muy Dox. Nan ko waxe wan ci ndortele rek lañuy ñëw ak yéen ci yaatal gi, muy Cheikh Yérim Seck min war a diglu ci gendarmerie bu Colobane, ay leerlu ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon ci émission 7 TV. Moom journaliste ba doon xam ne ni koppar yu takku yu toll ci 4 millions Bati Plus di ci tuumaal cabinet ministère de la Justice, maître Malick Sall. Ñu des ba tey ci àtteb yoon bu ñeewal président Lamine Diack. Ci suba si 37e chambre tribunal correctionnel bu Paris, njiital U2AF la woon, ñu koy toppee luubal alal ak xaalis ak doomam Pape Massata Diack doon ko Cheikh Béthio Thioune. Coow li ci njaboot gi, li ko waral moo di ñeenteelu.
Boo séenee zone bi jox nga ni jëla zone bi, zone bi day ñëw, jëla vert, vert bi day ñëw, maanaam rouge bi.
Waaye tekkil ay weer nag, benn bis nga wane sa kanam nag. Ah, chaque jour nga takk weer lay.
Weer yi muy bës
Sa weer bon yi moom.
Weer yi yor bës bi.
Planification. Kanam gi day lewet kon. Saa yaa ngi jël de.
Télé bi télé bi day mel day
Da lay filmé
Tey.
Filmé.
Waaw, moom laa wax naa ni yaa ngi jël de.
Kii dof la rek.
Sa téléphone bu feesee di nga supprimer baa nga bàyyi.
Li daa di.
Di leen gërëm ci ànd beeg studio Toog Muy Neex. Yadd généralu Bamba moo nekkan ci kàddu gi, Xaadim Bamba Yadd ci réalisateur bi, caméraman Gora Thiam, Mba Yadd moo fare woon ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkk.
Ja gàtteeñ waxtu woowu moo jot ci studio Toog Muy Neex. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, li gën a fës ci xibaar yi mooy booy lii moom liiruma ko, xawma lu xew, dañu waxante dëgg rek.
Moom
Léegi ma xawoon na looy toog di dem.
Studio Toog Muy Neex, bismillah ci xibaar yi.
Dama bañ a wax, xëcc naa ko ba mu jóg. Xëcc man bu yàgg laa ko ma xëcc ko ba mu jóg. Dama bañ a wax.
Mais billaay wax na dëgg, da ngay muur.
Wax leen daal, wax leen daal.
Ko way ah.
Dama leen di vidé de, dama leen di vidé de.
Góor a xëccoon naa ko pour mu bañ a wax, mais dafa siggi wax.
Ci ab Dakar.
Ah, daa léew.
Jibi
Wala ginnaaw moo am ay sax sax.
Démarré buñ ko xaar.
Boy jib ngaa ko rek nga barke Yàlla yow moom.
Wax leen ndànk.
Waaw, bii leer nañ kay.
Non, duñ ko dagg nga ko ah.
Koy denc.
Xasee yàq rek.
Eh, bismillah, jël.
Da siy feeñee.
Boobu yaa mi gàttal naa ko.
Taxawal bi da si affaire ba saaga
Yow nga damaa mel ni kuy ree.
Waaw, da koy dindi.
Waaw, da ngay muuñ booy wax.
Yow booy wax da ngay mel ni kuy ree quoi. Loolu mel ni kuy ree.
Non,
Comme ni ngay def nii.
Ak vidéo yi fi jot a jaar yëpp. Vidéo yi fi jot a jaar yëpp.
Wala nga dem ba sa jeexantal ba ngay jeexale di ree foofu tamit da nga fiy ree jeexantal.
Si ko
Ah, jël moom loolu seetlu naa ko ci kii.
Mbokk yi.
Da ngay ree.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Li nga naan mbokk yi, xëy def leen ndar kappe xibaar yi, di leen jox beneen yoon.
Dig daje ba beneen yoon.
Bismillah. Un.
3, 2, 1.
Benn tolluwaayu jàngoroy coronavirus fii ci réew bu Sénégal, mu mel ni mbas mi dafay gën di yokku. Bilan bi tukkee tey jii ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, 83 cas yu yees, 64 cas contact, 19 cas communautaire yu ñu nemmeeku tey jii. 80 ay patient wér nañu naka bisub tey bi, 22 ñu ngi ci bërëb yi sowetaas yi, ñeent génn nañ ci àdduna niki dimanche ji nu weesu. 1684 ñoo des ci bërëbu fajukaay yi. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb. Généralu Bamba moo farewoon ci kàddu gi, Xaadim Bamba Yàdd ci réalisateur bi, Mamba Yàdd, merci.
Fall commencé.
Benn waxtu jot na sa gàttee ñu waxtu woowee moo jot ci studio Toog Muy Neex. Bismillah ci xibaar yi digg bëccëg gi. Salaamaaleykum. Xibaar yi dañu koy door rek Cheikh Yérim Seck mi ñu war a déglu ci kanamu brigade gendarmerie bu Colobane. Li ko waral nag moo di xibaar yu tukkee ci koppar yu nu tegoon loxo ci kër gi di njaboot Fares. Ba tax na moom Bati Pilis ni koppar yi mu ngi toll ci 7 milliards ki nu ci tuumaal di cabinet ministère de la Justice, maître Malick Sall.
Commune bu Fatick am na ñaareelu cas bu coronavirus, mu di góor gu am 33 at. Ba tax na meerub dëkk ba ànd ak askan wa ngir puudar dëkk ba di bañ lu lawal jàngoro yi coronavirus foofe. Ba tey ci wàllu xibaar yi, bokk na ci tefes bu Cap Skirring ñuy saax-saaxe askan wa di ko ñaawlu tey sàkku ndimbal foofe ci audit bu ñeewal foncier Kabrousse. Député Ousmane Sonko di xamal askan yi bu faloo ci bopp réew bu Sénégal, bu faloo ci bopp réew bu Sénégal ci tefes gi nu.
Xoolal.